Dina ñu ne woon Gambie ci xew-xew yu fa amoon, ah suñuy ndaw tamit demoon fa. Ñoom it dinañu fekk si kilifa bi ma doon tudd. Xam nga moom da nga koy tudd rek. Mun a Moussa Sène wala Samba Ndiaye.
Sénégal.
Waa taalal rek, taalal micro bi rek. Waa taalal, taalal, taalal. Waaw. Nga ni?
Man maa kontaan, waaw góore. Waa Sénégal ni ma leen bëggee.
Kalima.
Waa Sénégal ni ma leen bëggee, waaw. Man maa kontaan ci Sénégal. Ñoom ni ñu bëggee Ousmane Sonko.
Tey nii nga ñëwee quoi. Tey nii nga matinal. Nii nga ubbee sa campagne.
Nii.
Chet, Kaarang neex na de.
Waaw.
Non, Kaarang neex na de.
Si.
C'est Waaw, Kaarang.
Si. Waa Sans Limite toj nañ Gàmbi. Toj nañ Gàmbi rajax.
Moom laay wax léegi, dama koy wax rek nga dugg si.
Non, ni ma dikka tojee woon fu mu dem toj ko rajax. Momo.
Waaw.
Waa Sans Limite noonu lañ def kii nii. Noonu la ñu def.
Gambia.
Gambia.
Ah.
Wuu. Gars yi def leen fa citoyen d'honneur.
Ah.
Citoyen d'honneur.
Ca Gambie.
Ca Gambie ga.
Ndax la?
Ah, toj gañ fa toj.
Maanaam dañu bëgg ci prestation yi fa amoon ci week-end.
Ah si, vraiment. Et puis
On a vu hein.
Waaw, oui chéri Naboucor. Nee na kilifa nekkal kilifa, ñàkk nga fayda trop. Waaw mais chéri Naboucor.
Loolu nag moom.
Ah waaye yéen ku kontaan bëgg.
Waaw.
Sa xol metti ci. Ah yow chéri Naboucor, mbaadu da ngay yeewoo Baobab. Ah kii dafay ñàkkul ni Baobab lay yeewoo, parce que temps yi Baobab dégg naa ku fa yeewoo sa xol du neex.
Ah waaw.
Ah, ku yeewoo Baobab dégg naa sa xol du neex. Ah mais chéri.
Waaw, moo ne Baobab xumb na de. Baobab xumb na de. War nañu mën a bëgg de.
Coow maa ngi lay jox kaarang bi, kaarang bi laa nekk di jox nii, ah. Parce que dama bëgg balaa maa jàll ci revue des titres.
Mais beneen anniversaire.
Kaarang bi, ah beneen
Beneen anniversaire encore, Pa Ousmane.
Kilifa di ñëwaat, waaw.
Ana patriote.
Koy.
Moom tey mooy anniversaire am. Donc xam naa ne xaritu Babacar la.
Waaw, Babacar.
Voilà, Babacar bi, waaw, Babacar bi, waaw.
Xaritam la.
Donc waaw, moom joyeux anniversaire Ana patriote bu mag bi.
Ana.
Joyeux anniversaire.
Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér waay.
Amiin.
Waaw, nga yàgg koo feete bu baax. Xanaa invité na Babacar de xanaa.
Waaw, xam naa moom bu ko invité moom dinaa si toppaale.
Waaw.
Waaw.
Babacar moom fu mu dem fu ne moom demal.
Faaw ma demaale fa, waaw. Sama mbokk banlieusard la.
Waaw, moom fu mu ne rek bakkanam fa.
Fi mu dëkk ak fi mu dëkk 20 ko koy paas.
Waaw, Babacar.
Waaw kay.
Ndaanaan la de.
Ngoog.
Waaw, ku mën la.
Oui chéri Naboucor nee na Cap Manuel lay yeewoo ba tax xolam naqari.
Ah d'accord. Kaa bi la.
Cap
Moom laa doon wax léegi Pa Ousmane de.
Mais Cap Manuel, non mais attends. Cap Manuel dañ ko bëggoon a jaay quoi.
Waaye loolu kay dina si dellu si waat.
Mais nag ni muy amee noonu ci révélation noonu nga déggee Madiambal Diagne aussi ne jot na ci koppar ak ndimbal ci présidentielle bi ñu génn.
Kan moo ci jot?
Xanaa Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Koppar mu ne lu wér lu kenn mënta dindi.
Bu jógee fan? Bu jógee fan?
Madiambal Diagne bu bàyyee ko ci Macky Sall.
Madiambal Diagne.
Waaw.
Madiambal Diagne.
Wax na ko de, te ni mu waxee noonu comme si daa am lu wér lu kenn du dindi ni ndimbal loolu moom bàyyeekoo na ci Macky Sall jëm ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ci campagne présidentielle bi ñu génn.
Massih Dajjal Diagne. Madiambal Diagne Massih.
De tontu rek, boo ko mënul tontu ci fi mu waxee rek moom bu ko xas.
Pas Ousmane.
Waaw, bul xaste.
Non, du ma xaste.
Waaw.
Wallaay du ma xaste.
Waaw.
Ku ci nekk dama.
Ah.
Madiambal, son nom rime avec le mensonge.
Sa micro mu ngi tàkk, waaw.
Madiambal Diagne, son vrai nom, attends, Madiambal, jàmbal, kuy jàmb koo xamante ni c'est pas du hasard. Madiambal ñëw, papaam bàyyi tur yëpp tuddee ko Madiambal, maanaam jàmb ka, yow jàmbkat ngay nekk boo màggee.
De toute sa vie musuma dégg fu Madiambal waxee dëgg. Madiambal dafa fena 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 fen. Madame, li dal Madiambal, loolu la tubaab di wooyee le mensonge pathologique. Da ngay fen, di fen, di fen, di fen ba gëm say fen. Madiambal ak Cheikh Yérim, ils ont besoin d'être hospitalisés.
Eh.
Ils ont besoin d'être ñu dimbali leen changer seen xel yi.
Eh.
Des fois tu as l'impression que te effectivement maladie la, parce que ñoom dañu dem ba fàtte ni sénégalais yi xam nañ ni dañuy fen. Ñoom Madiambal ak Cheikh Yérim dem nañ ñoom ba fàtte ni ñoom ay fenkat lañu. C'est-à-dire c'est grave. Ñoom dem nañ ba léegi ñoom dañuy gëm seen fen yi. Ñoom dañuy toog nañ de, maanaam tàmm nañ ko, tàmm nañ ko ba léegi dafa.
Day nekk dëgg quoi.
Maanaam ñoom buñ ne lii dafa bleu fekk verte la.
Ah.
Boo ci dem ak ñoom tribunal, yaa leen tooñ.
Oui.
Parce que ñoom loolu la ñuy gis te loolu la ñuy gëm. C'est-à-dire maladie bu doy waar moo dal ñaari grand yooyu. C'est des mythos de premier degré, mais des mythomanes yoo xamante ni vraiment moo tax ma waxoon naa ko fi ne le mensonge doit être sanctionné, mais sévèrement. Parce que ñooñu bu ñu leen bàyyee ci espace bi ñuy continuer di wax, dinañ empesté nañ ko déjà, mais dinañ dem ba xale yii di ñëw, c'est pas sûr, wóorul. Non, wóorul. Dama fekk benn jotaay, ñaari xale, ay booy toog di waxtaan, ay booy yu am 10 ans, xam naa maximum 15 ans. Booy yi di interpréter, kenn ki ne ko man maay Madiambal, kenn ko man maay Cheikh Yérim. Yeneen booy yi ne hop aja, ku dàqa fen, ku dàqa wax lu dul dëgg ci yéen ñaar. Je t'assure laa la waxal ni ay xale yu am 10 ans di def concours fen. Kii ne ko moom mooy Madiambal, kii ne ko man maay Cheikh Yérim.
Eh.
Non mais attends, est-ce que c'est-à-dire gis nga Pa Ousmane, l'État doit, gis nga loolu moom. Nañ na ñenn ñi def lu leen neex, garaawul, mais bii moom l'État daf ci war a jël des mesures sévères.
Mooy lan?
Le mensonge de Madiambal Diagne et de Cheikh Yérim dafa dem ba nekk loo xamante ni mu ngi gangréner la société.
Su dee ne li ngay wax ne du dëgg, Su dee ne da nga ne ñoom li ñuy wax du dëgg, yow nan la ñuy def loolu noonu ba fànk ko?
Nan la ñuy def ba fànk?
Waaw.
Mais des sanctions.
Naka? Nu leen di sanctionner?
Mais seen fen yi, non attends, il faut que ñu leen di woo naan leen seen fen yi ngeen di fen, kay dañ koy prouver.
Ah.
Indil leen ñu les parce que dafa yomb nga toog dans l'espace, nekkatul de la manipulation, parce que Madiambal et Cheikh Yérim, ils ne peuvent même pas manipuler un enfant de 5 ans. Bu demee ba booy yi taxaw di jouer sketch, xam ne dañuy fen, donc mooy c'est mort. Mais baaxul, c'est pas beau. Bon, dans un pays boo xamante ni dañ ko bëgg a tabax, te dëkk boo koy tabax, mu fekkente ni li ñi daf ci am ñaar ñoo xamante ni ay mag yoo xamante ni dem nañ ba lépp luy sax karaw ci ñoom bi jaaw lépp, mais ils n'ont pas, amuñu maanaam kersay taxaw jàkkaarloog sénégalais yi, mais di leen fen ay fen yu grave quoi. Sax man damay tiit quoi.
Moo
Te kaay ma wax, te ñoom ñaar ñëpp nag, ñoom ñaar ñëpp doo ci toog dégg ku wax, parce que man au-delà de gis nga télé bi nii. Cheikh Yérim barki démb dama ko tëbali.
Tëbali mooy?
Dama ko tëbali, il m'a bloqué sur mes deux numéros. Dama ko woo ne ko dama lay ñaan, soit tu arrêtes tes mensonges, soit nga dama ne dimbali ma ngir Yàlla nga wax ma fan nga nekk, ma fekk la fa defal la bagage.
Eh.
Wallahi azimul karim. C'est-à-dire gis nga xeet yooyu.
Mais loolu tooñ la ah.
Non, du tooñ, parce que ay grand la yoo xamante ni il faut que ñu leen di humilier ci mbedd yi, di leen ñaf.
Defal ko bagage. Eh.
Mais foofu lañ war a toll ak ñoom.
Ah déedéet nag kilifa.
Mais lu tax?
Yow barki Dembo Ndiaye yaa dégg président de la République ci adresse am mu sàkku ci acteur politique yi ñu bannir yi ngay wax nii.
Yow di nga dox ba gis di Non, xam nga lan président Le mensonge est beaucoup, le mensonge est plus violent que le bastonnage.
Yow mënoo ñëw ba nii te pare ni da ngay woote. Fan nga ne ba wax. Mais am na ñoo xam te ni ci penc mi.
Il mérite d'être bastonné.
Seen rôle mooy régler yooyu. Mais bu dee ne da nga bëgg ko defee nii, sàkku ñu defee ko noonu.
Waaw, mais xam nga mais xam nga dans la loi dans la loi sénégalaise.
Mooy à la limite da nga bëgg ñu nekk ci benn jungle quoi.
Mais xam nga dans la loi sénégalaise, non, du jungle.
Ah waaw.
Loolu inde pet la.
Indepet nga biral ko tey.
Non, loolu inde pet la.
Indepet nga biral ko nii.
Waaw, parce que dañu daw ñaari, ñoom ñaari grand yëpp laa la waxal nii.
Nga woo.
Waaye yow xam nga Cheikh moom temps yi rek dama ko jam benn post bu mu defoon, ma envoyé ko benn vidéo bu Cheikh Ousmane Touré di wax loo xamante ni sérieusement, ma ne Cheikh Ousmane Touré moo trouvé feebaru Cheikh Yérim. Ma envoyé ko, ma ne ko xoolal kii xale bu ndaw la, soo demee ba xale yu ndaw yi toog di décortiquer, kenn nawlootu la, di la wax yow yaay kan.
Nga war a xaru ji. Ma ne ko bàyyil ñàkk jom gi nga bëgg a nekkee ci dëkk bi. Mag nga, da nga am ay njaboot. Ma jàmbal, bàyyil foo waxee xale yi jël la def la patin le mytho. Ça tu dois bu dul yow nga éviter ko say doom, nga bañal ko say doom. Mu ne ma, mu envoyé ma message ne ma na nga xam loo may wax rek. Ma ne ko laaju ma la. Ah, na nga xam loo may wax, c'est-à-dire grand yi man xam naa leen.
Boobu mi ngi xaar nga déraper pour mu am lu mu mën a.
Non te dama non te non, du ma sérieusement man du ma saaga nit kii.
Oui. Oui, ma ne boobu bi mu lay wax lool mi ngi xaar yow nga déraper pour mu
Waaw, mais nañ ko dindi.
Effectivement ma dem alors que man dama leen xam, grand yi dama leen xam de.
am lu mu la mën toppee.
Mais Cheikh Yérim, il me doit de l'argent.
Ah.
C'est-à-dire dama leen xam, Cheikh Yérim ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni, c'est-à-dire ay dossiers.
Waaw.
Mais xam nga, on n'est pas dans cette politique. Mais man ak ñoom li ñuy régler, ñu ngi koy régler independent.
Ah.
Te grand yooyu dinañ nekk nit bàyyi fen may nit ñi jàmb, wala man ak ñoom suñ nekk Sénégal du neex.
Ah, du weex. Waaw, jërëjëf.
Te dinaa ko lijjanti independent nag.
Waaw, yaa nuyoo noonu, jërëjëf kilifa sëriñ di jaay. Man de Kaarang laa duggoon laataa maa dem mu karma nii dugg fii génn fii nangam et tout. Yéeme na. Waa kilifa, fii moom fan la? Kaarang la de ah.
Waa fii Kaarang la.
Ah.
C'était hier.
Ah, d'accord. Gars yi ñoo génn nii, ñoo gàttandu la nii.
Waa.
Ah.
Waa.
Ah.
Pastef bu Kaarang, vraiment une forte mobilisation.
Hmm.
Une forte mobilisation di nuyu Ibrahima Ba, le coordonnateur.
Hmm.
Di nuyu Mr Maf, le chargé de massification et chargé de communication.
Oui.
Donc vraiment ñu nekk Pastef bu am taxawaay foofu ca Kaarang.
Oui. Oui.
Et c'était vraiment extraordinaire.
Hmm.
Donc voilà quoi, c'était hier vers les coups de 20 heures, 20 heures, 20 heures 30.
Hmm. Oui.
Ah, c'était vraiment magique.
Hmm.
Il y avait un monde immense, une foule immense du moins.
Hmm.
Et vraiment lii nii mayu Yàlla la.
Waay waay, xoola sama xel da ngaa ne Karang rek.
Waaw.
Mi ngi dem si Vito Gaye, mais sama xel bi maa ngi hésité, ma naan ndax Karang wala du Karang. Moom il est de Karang, suma benn waay Vito Gaye, moom mi ngi ci presse bi. Moom waa Karang la.
Ouais. Ok.
Foofu mooy dëkkam, ku bëgg Karang lu mu wax ne Karang.
Ouais, mais il a raison, il a raison parce que Karang, xam nga, dafa nekk frontière entre Gambie ak fala Sénégal jeexee pour dugg Gambie.
Waay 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 waay.
Ouais, c'est ça.
Donc mu nekk lu am solo.
Oui.
Ba pare bokk ci département ci Toubacouta bi.
Hmm.
Mu nekk aussi zone boo xamante ni bu am dayoo ci en matière d'électorat.
Waay.
Donc voilà. Donc démb la ñu ko ubbi.
Oui.
Bi ñu paree ñu jàddu Kaolack. Nous avons rencontré vraiment responsable yi nekk foofu yépp.
Waaw. Foofu.
Motiver waat base yi, repréparer waat base yi. Comme suba le PM dafa war a nekk incha allah, parce que y a Serigne Mboup qui doit faire sa déclaration, le maire de Kaolack.
Hmm. Serigne. Déclaration de soutien.
Déclaration non seulement de soutien mais d'accompagner le PROS jusqu'au palais de la République.
Ah.
Loo xamante ni il l'a refusé sous Wade, comme aussi avec Macky il l'a refusé. Mais cette fois-ci daal nee na bi mu xoolee ba xool mooy Ousmane Sonko lenn la ko Sénégalais yi desel mooy dugal ko biir palais.
Hmm.
Loolu la ko Sénégalais yi desel. Et il n'est pas le seul. Il y a plus d'un qui pense comme ça et il y a plus d'un bi nga xamante ni ñoom bor lañ ko def.
Ah. Hmm.
Démb damay wax ak un responsable politique très respecté et très constant de tout PDS, de ñu PDS ñi fay ngand ñëpp ñu leen doon wooyee les ténors. Il est le seul qui n'a pas rejoint Macky Sall. Et jusqu'à présent il est le seul, à part Mame Diarra Fam, il est le seul qui n'a pas rejoint Macky Sall.
Hmm. Oui.
Quelqu'un de très constant, mais ba pare koo xamante ni vraiment man dafa bokk ci politiciens yi ma nagga yàgg a naw, parce que dafa am fulla, am une détermination. Ba pare quand il sort, bu génnee di wax, li muy wax maanaam njëriñ lay doon, matière grise la.
Hmm. Lay doon. D'accord.
May wax ak moom démb au téléphone et il m'a dit la même chose.
Hmm.
Mu ne ma man ma mission wala sama, mu ne ma man du accompagner Ousmane Sonko ci législative yi, loolu du dara quoi.
Loolu, je pense que ni législative yi sax, législative u sénégalais yi la, parce que boo gisee ñu am une opposition boo xamante ni c'était l'opposition d'hier, c'était le parti au pouvoir d'hier mixé avec les alliés du régime actuel. Ñu wax carrément nit ñi ñoom jubluwuñ ci lenn lu dul ils veulent bloquer le pays, kenn dootul fay salaire, avion dootul naaw, dara dox, dëkk bi taxaw. Donc liñ naan ku wax feeñ. Mu ne ma acte contre nature déjà bi am ci brassage de cette opposition, des coalitions, non tax na Sénégalais yi gën a xamaat, war a gën a xamaat lan mooy Ousmane Sonko ak kan mooy Ousmane Sonko. Waaw, parce que acte contre nature mënut a weesu. Tu as combattu Macky Sall il y a même pas 6 mois. Aujourd'hui, tu te permets sans gêne, sans honte, nga ne yow ak Macky Sall da ngeen di def coalition. Et puis li ñu naan ku wax feeñ, ah. Ku wax feeñ, parce que Macky Sall, son projet, c'est juste mooy que ni il pense que ni peut-être, gis nga, même ñoom Macky Sall sax, même Macky Sall sax, feebar boobu daf ko dal, parce que feebar mënut a weesu. Macky Sall, pendant 12 ans, amuloo lenn loo ji Sénégalais yi ci lu baax lu dul di leen mal, di ñu maltraité, di ñu toroxal, di ñu tëj ci kaso yi, sàcc suñu alal yi, rey ñu, def ñu lu bon lu nekk. Même pas 6 mois, toi tu reviens pour redemander encore aux Sénégalais de te donner certains privilèges.
Pour sauver le pays.
Il dit que pour sauver le pays, mais pour sauver sa peau.
Sauver le pays de quoi? Non, ah, d'accord, xoola, sauver le pays. De quoi?
De quoi? Parce que 12 ans.
C'est-à-dire yaa fi jógee il y a 6 mois.
Ouais.
Sauver le pays de quoi? De li nga fi defoon.
C'est-à-dire loolu moom c'est un.